Moo mën ci fas, moo mën ci jat, moo mën ci jaaro, moo mën ci ndomba, mën ci produit yi. Mësta dem VAR te min na VAR. Ragalul li muy wax, xam na li muy wax, mën ci wax lu ñëwagul. Kenn la, mooy Sëriñ Cheikh Bara Gaydel, sëtuk sëñ Sidi Muxtaar bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, sëtuk sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Bara bi, sëtuk sëriñ Sidi Muxtaar bi, sëtuk sëriñ Touba bi, du kenn kudul sëriñ Cheikh Bara Gaydel. Nee naa leen lamb Modou Lo Ama Baldé, ku bëgg a xam kan mooy daan tey, toppal émission bi. Nee naa leen Adji Sarr, coow li jug ci moom, nee nañ daf doon xaru, ndax sax Adji Sarr dana fekke élection 2024. Teg leen seen baaraam, ñu dem waxtaan ak sëriñ Cheikh Bara Gaydel. Waaye dinañ yaatal bu yàgg jëmale ko ci Modou Lo Ama Baldé bi, ndax làmb ji dina am, mooy coow li gën a bëri ci jamono ji. Gris Bordeaux gis nañ na mu mel ak Bombardier, dinañ ca waxtaan ca MMA ba. Gis nga, gis nañu tamit la sëriñ ba waxoon. Sëñ bi def ni woon Ousmane Sonko lu koy teree bokk élection gisuma ko. Ñu jàpp Ousmane Sonko, sëñ bi ne ba nit ñi ne ba sëñ bi du dem VAR. Tey nag ay dossier Ousmane Sonko ngi gën a leer, lam doon wax tey la gën a leer, te dinañ ci waxtaan ak moom ba ci ba ci ujje politique bi nga xamante ni gis nañ waa Bennoo Amadou Ba biñ jiital, mel na ni am na luñ koy waajal. Sëñ bi gis na lépp te mi ngi koy wax tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom borom nomb ak milliardaires yi, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim li yanaalu xayran wa kafallahu mu'mina alxitaala wa kaana laa qawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leen tas ci barkeem. Di ñaanal mboolem xalifa généraux bu nekk fii ci réew mi ak biti réew. Maa ngi ñaan Yàlla wàccee jàmm Sénégal, wàccee ko ci biti réew, wàccee ko feneen fu dul Sénégal. Di ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu fekk ak tal ci li nga xamante ni moom lañ dëlmal, muy élection yi ñu dugg ci bismillah gën ci alhamdulilahi rabbi alamin, may nawetu jàmm.
Buñ ne yaa dàq seet ci réew mi, duñ ni ñu lu tax, ndax kuñ ni Serigne Sidi Mokhtar mooy sa maam, kuñ ni Cheikh Mouhamad Lamine Bara mooy sa maam, buñ ne yaa dàq seet ci réew mi, duñ ni lu tax. Waaye ci loolu la ñuy ñëw ci seet ak listixaar. Bariwaan na ñu toog dem ba koy def wala dem bay gis nit ki, yaa leen wan yoon wa ñuy jaar, sëñ bi.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Allô Sénégal bu baax, di nuyu waa Sénégal ak waa biti réew, di nuyu mbooleem kuy safoo Cheikh Bara Gaydel, waaye di nuyu boo xamante ne boo gisee Cheikh Bara Gaydel da ngay bëgg. Loolu dafa bëri ci àdduna bi fi mu toll nii. Gis nga sëñ Mouhamed Lamine, dama lay wax benn mbir. Gis nga wax waxaat du bëri wax. Waaye doomu aadama yi dañoo toll foo xamante ne dafa jar ñu leeral leen mbir yi fu mu toll. Ndax mën nañoo jàpp dara balaa jant bi soo ñu fàtte ko. Moo tax ñuy wax di waxaat. Waaye soxlawul ñuy répété ay xam-xam yu nekk ci ñun. Waaye faw ngay fàttali doomu aadama yi. Yaay kan. Ak lu tax nga am audace toog jàkkaarloo jaam ñi leen wax ne ma nga faj aajo. Loolu dafa jar di leeral. Ci Lamine. Gis nga mbiram seet ak listixaar ak dugg xalwa. Wax naa ba tàyyi ne janax day daw ba dugg ci ab ñag. Dégg du ko jam, der bi du xoosu. Tul may ko, gàllaaj may ko ko.
Lu ko may?
Lu mu doonoo ci ay maamam la. Sama juróom-ñaari maam yëpp di ay wàlliw. Ku bëgg xam ba xam Cheikh Bara Gaydel mi ngi toog ci xam-xam bu leer, cay wax lu leer, laaj ko ay mbokkam. Wala sama mag yi ma bokkal ndey ak baay. Wala samay waajur. Wala nga daagu ba guy mbi ne wala kese ñaan nga laaj kan mooy sëñ Cheikh Bara Gaydel. Gis nga. Wax bu dofee nopp ya koy dégg warul dof. Loolu na leer. Damay faral di wax ni képp koo xamante ni xool nga Cheikh Bara Gaydel ci internet bi, ay waxam confégu la wala neexu la, sapel bu ci nekk di commentaire. Képp koo xamante ni xam-xamam doy na la, ci am nga ci moom yaakaar mu faj sa aajo, contacté ko mu faj sa aajo. Man faj aajo dama koy def ci 30 minutes. Ba may Yàlla di bind mooy da wàcc ci kaw suuf. Dara taxutoon lu may doomu aadama bu jaaxle. Ci wàllu tawat. Ci wàllu am-am bu deltu ginnaaw. Ci wàllu wërsëg wu jafe pour mu téye ko. Ba ma Yàlla di wàcce ci kaw suuf, looloo taxoon faj aajo jàmm ñee taxoon Yàlla wàcce ma.
Dëgg la.
Te loolu ci laa ne. Man amuluma njariñ doomu aadama lu dul faj ko, fajal ko soxlaam rek. Man loolu mooy sama njariñ sama diggante doomu aadama yi. Kese. Loolu tax may dund. Loolu tax may lekk, moo tax may naan. Moo tax man waruma am stress.
Déedéet.
Xam nga tax waruma am stress mooy nit ñi. Cheikh Sidi Mokhtar dafa faral, dama daan faral di wax ni dañoo mas a ramas sama benn taalibe jamono ak xilaafaam, ma ñëw wax ko.
Mu ni ma ku war a, mu ni ma koo xamante dañ ko war a, daa war a ñaan intervention. Wuruñu ko ñaan intervention. Mooy kilifa wurta def luñ koy ñaanalee intervention. Gis nga wàllum seet.
Waaw.
Ak listixaar, dama ne la fii ci réew mi nekk nii, Sëñ Lamine, barke Seex Sidi Moxtaar ba amoo ko ma ci yamal. Loolu na leer. Bëri na gone yoo xamante ni yuy feeñ seen télé bi.
Waaw.
Seet ak listixaar.
Waaw.
Am na ñoo xam ne si sax avant ñuy man dañoo daw, moo tax daanaka seen mbir dara leeru ci. Loolu na leer. Xam-xam dañ koy jàngi, gëstu ko, def ci lu leer naññ nag, mu jaral la sa bakkan xam-xam. Ndax dafa yombut. Loolu na leer. Seet daal ak listixaar ak wàllum seet ak listixaar ak dugg xalwa, Sëñ Lamine, réew mi ñu toll, wax naa ko waxate ko, amu ko ma ci yemal.
Da nga ni léegi bi la suñ borom di wàcce faj aajo taxoon mel ni sa maam sëñ Sidi Muxtaar dafa gisoon loolu, xam ni jaam yi dinañ daw wut si la te njariñal jaam yi da nga koy yori sa loxo, mu yëkkati fas gi ne ci gi nga xamante ni ci doxul ci lu dul njariñ ak jaam yi, fas goo xamante li muy faj néew kattan moo ci gën a ndaw.
Gis nga, damay leeral, am na ñoo xamante ni chaque jour yéen a nga jàkkaarloo ñi ngi, yéen a ngeen dëpp seen micro yi di wax ak ñoom. Wallaahi la xasim, bi may jiite mbooloo.
Waaw.
Ñu may rang booba internet, wax tey mu génn tey. Wala loo wax mu xëy génn. Boobu amagut. Nee naa la màggal ak Mbàkke Kajoor.
Waaw.
2004.
Waaw.
Xam booba téléphone ni mu baree nii ba fekk bëriwu ko woon. Su ma daan jug di siyaare ji sëñ sama maam Cheikh Sidi Mokhtar. Mboolem oto bu ñu fekkoon muy daw dañ koy gaare. Oto dootul romb, sara dootul romb ba keroog may siyaare ji ba ñëw.
La ilaha illallah.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke.
2004.
Bi may yëngal ay baas. Di waxtaan.
Waaw.
Diggante Kaolack.
Waaw.
Ak Tëngéej ak Ndakaaru gii. Ak Touba.
Waaw.
Boobu amaguma 20 ans. Gis nga li nekk ci man.
Waaw.
Sama waajuru góor dañu ma yow sa tur. Avant ngay juddu.
Waaw.
La ko sëñ Baara jox, sëñ Baara rek day mag ma. Ba xam nga naa delloo si la fi nekkoon. La sëñ Baara daan def.
Waaw.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar maa naa ko delloo si, joxoñ muy tàkk. Wallaahi la daa ko delloo si.
Mooy sa maam de, boo ko defee war nga ko def.
Xamante ni faw mu dellu si waat jamono ndax nit ñi xam seen bopp. Wax naa la fas gi communication dafa am loo xam da ngay wax lu leer.
Waaw.
Wax naa ba tey mboolem ku naan sëñ Sidi Mokhtar ma defal nangam.
Waaw.
Loolu nag dama bëgg mu dakk sax la moom bis na nga tey moom loolu. Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Déet waay sëñ.
Waaw, moo xam ngay ab sëtam.
Waaw.
Moo xam muy ab donga bu jaar ci keppaaram.
Waaw.
Di génn di mbel mbel naan sëñ bi ma defal li, sëñ bi yow mosoo koo xëyal, mosoo koo gontal. Loolu moom day dañ. Barke sëñ Baara mag day dañ. Su ma leen ko waxee ñëw war nañu ko gëm.
La ilaha illallah.
Su ma leen waxee moytuma mbindeef di taxaw naan sëñ Sidi Mokhtar ma defal li ca mosoo koo xëyal, mosoo koo gontal.
Waaw.
Barke Cheikh Sidi Mar, su ma la waxee loolu dana dañ, dana dañ. Parce que wàllu kenn du ko fenal, kenn du ko neenal, ca feneen day bëgg bari nag. Ay mooma leew tudd maag ay nangam nangam nag, mooma jàngal ak mooma nangam, ay kàcc kese la. Loolu na leer. Dama ni man Cheikh Bara Gaydel bi ma sëñ Sidi Mokhtar jox secret fas gii. Cheikh Ndiaye ngi toog. Cheikh Ndiaye, képp ku nekk ci yoonu murit xam sëñ Sidi Mokhtar. Di magum murit xam kan mooy Cheikh Ndiaye. Am na ku nekkoon ci këram gi nekk gi mi ne ko ñuy wax Baye Ndiaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana.
Amiin waay.
Bu ma sëñ bi jox secret fas gi boobu ñoom ñu ngi toog. Wax naa la fas gi takk waxtu takkusaan.
Waaw.
Bu ma sama waajur masaana yan café, ma koy yóbbul Cheikh Sidi Mokhtar.
Waaw.
Neewoon naa la jamono yooyu boo tegee cafetière café, cafetière café, takkusaan ba tamit du jeex. Kere mu ñu si mi ne ma fa toll ci njàng mi. Mu ne ko de wàcc naa bay beqi.
Waaw.
Mu ne ma tarima rahmaan bu ci boole fa bi ay yi. Bi ma ko defee ba noppi.
Waaw.
La tibb ngise gi seen yaay yoroon la tibb ab xaalis ba mu fees dal ñaar loxoom teg ko sama loxo. Muy dugg ci biir woo ma. Fa la secret fas gi xewee. Wax naa la sek fas gi kilifa gu mag jox na ma ci aw fas naaru góor. Kilifa gu mag jox na ma ci ay millions yu bari. Kilifa gu mag demoon na ba jàpp ni fi doon nii wàllum am doom ak yooyu moom dootu ko defati.
Waaw.
Fas gi ko may ay tànk tey ba fi ma wax yow nii.
Ndeysaan.
Dama ni.
Waaw.
Xam-xamu mag kenn du ko fooyee. Fas gi képp koo xam ne da ngaa néew kattan.
Waaw.
Wala ndiggu li metti.
Waaw.
Wala nga paralysé.
Waaw.
Wala ngay jàmbat tooke ju nekk ci yow, wala ñu san la corde. Wala nga takk la xala.
Waaw.
Takkal fas gi 5 minutes nga takkal ko wàllum fas gi.
Takk léegi.
Wax naa ko waxati ko, dootu ba ci nekk di mbel mbeliwaat.
Déedéet.
Man maa doon na sama maam ci wàllum fas ak baatin, loolu na leer.
Waaye li nga leneen li nga donnee sa maam bokk na ci jël nit mu suufee loolu nga yëkkati ko boolewaat ko ci société bi, te yow ni nga koy defee mooy ndomb ak tawféex gi, ndomb gi nga xamante ni ndomb ak milliardaire la, ndomb gi su sax millionnaire waaye milliardaire.
Gis nga, damay faral di wax ni.
Waaw.
Ne mën naa laa ñaanal nga ami million. Laaj ko ba xam moom ana ay million.
Dëgg la.
Ku ne mën na laa ñaanal nga tukki, laaj ko ba xam fan la mas a dem. Gars yi, bu ñu naxante, nañuy waxante dëgg.
Di ñaanal million te yéeg ci taxi.
Xel. Di ñaanal ay nit million.
Waaw.
Sa yaay toog ci buntu këram di jaay gerte. Barke bi la si laa ilaha illa huwa, gis naa ci ñoo xamante seen jaay, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw.
Gerte caaf lañ jaay seen buntu kër. Waaw, duñ jéem a ñoom tabaxal seen yaay kër.
Waaw.
Génne ko coonam jaay gerte caaf bi tàngal bi ca bàyyi mbele mbele ji.
Ne ci internet.
Barke démb Tuubaa am na koo xamante yaay man maa ko fekk ci arrêt bi doo daanu bi muy xaar riimi Tuubaa yi, ma jël ko yóbbu ko ba fa mu jëm. Barke Sëñ Tuubaa ma yëkkati 2000 jox ko. Gars yi nañ bàyyi naxante yi cay waxante dëgg. Bala ngay ñaanal kenn, ñaanal say waajur ak say mag ak say rakk bañ am lu ne gàññ, yow nga doog commencé ñaanal nit ñi. Nañ bàyyi caaxaan yi. Lamine, na gars yi bàyyi fo mi. Nee naa la ndomba gii, képp koo xamante ni say mbokk dañ laa xeeb ci wàllu alal.
Waaw.
Ba xam nga ni Lamine am na ñuy am alal bay xëy di dimbali ay nit. Seen kër di xëy di rang ba fees dell. Ñu xëy luñ jëndee musu ndox 10 dërëm ñu ko mën a am. Ba xam nga ni ngi commencé samp entreprise.
Waaw.
Dem ba ci biir lépp di jekk-jekk di seey di dem. Muy dem bay leb alli jàmbur di ko ci defaat ay bor fekk ko ci.
Na ñëw seet si.
Loolu ñi Yàlla dimbali woon ci xamuñ lan mooy mbiram ñaan bew ba nangu ñoo ñaan lu ji lu ci ëpp ñoom lay arrivé. Bew baaxul. Te ngeen di bàyyi di yàq seenum xaalis di génn fii ba naan nangam. Sëriñ saa ngi fii ci Sénégal gii. La fi maam yi bàyyi woon. Bàyyee na ko sët yi. Sët yaa ngi koy doxal. Képp ku gëm loolu nag, sët yi defal la li nga xamante ne ñoo nga yàggoon te maam yi, waaye képp kuy diingat sët yi amul lu sët maa defaral.
Déedéet. Mukk.
Sëñ bi, ku may woo téléphone na nga am confiance Cheikh Bara te li ngay wax mu dëggu ci yow, ndax Yàlla may na ma loo xamante ni boo ne ma kar téléphone su ma la wuyoo xam ndax li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër.
Waaw waaw.
Ndomba gi, képp ku say mbokk xeeb ngi alal joo ñàkk ba lu xew ñaan dama laa fàtte woon yëgal wala dama laa woo jotuma di jéem a lay, takkal ndomba gi.
Waaw.
Lépp lu xew sa famille yaa koy njëkk yëg, Yàlla dana dénk alal ba jaaxal dootoo ko ñàkkati bi ilaa yóbbi de abadan. Ndomba ga ñi ko xam xam nañ ko.
Waaw. Waaye leneen lu ñu xam sëñ bi mooy jaaro bi. Jaaro boo xam dafay ànd ak cangat, ànd ak ubbee ko kaaraange.
Jaaro bi guddi toll nii bruit bi bari na.
Coow li bari na itam.
Njaboot gi tiit.
Waaw.
Borom kër yi.
Waaw.
Tiit nañ ci njaboot yi guddi toll nii lool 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 lool. Ndax njaboot gi toogatuñ, taxawatuñ. Ku ci amoon lu ndaw looy kaw kawal sax ci Sénégal gi yaa ngi koy jéem a jaay ngir bëgg génn. Te loolu mën naa dakk.
Dëgg la. Mën na ñàkk de.
Sëriñ si jébbalu ci ñoom jox leen seen bopp àddina alaaxira lu ñu fiy jariñ ci réew mi. Ba tax mën ñoo génn di wax ak ndaw ñi. Am réew bu ndaw ñi gàddaayee ñëpp dem bàyyi fi mag kese.
Waaw.
Réew moom wóor sëñ bi.
Déedéet.
Koo laaj ci ñu ne dem na, koo laaj ci ñu ne dem na, dem na, dem na ci deewut. Léegi la wóor nañu ki dem deewut.
Waaw.
Benn mi ngi ci ndox mi wala mi ngi ci yooni suuf yi. Lépp ngir am fu ñu yaakaaree alal. Te loolu mi ngi ci réew mii.
Ne fi gàññ.
Képp koo xamante ni ndaw nga te bëgg am alal ba tax ngay génn réew mi, moo xam nga nekk fii wala nga nekk fële, takkal jaaro bii. Bu fekkee da ngaa nekk ci entreprise dem liggéey ba nga xamante ni ràññeeku nga fa bëgg laa dàq, wala nga dem ba sa liggéey bëgg a sooxe, wala nga dem ba yow si jëm bopp da ngay xëy sax di xuloo ay client, lépp xeet xabtal la. Boo takkee jaaro bi sangoo sangat yi, kenn dootu la mën a liggéey ba jàpp la ci Yàlla dana ubbi say bunti wërsëg ba jaaxal la ci réew moo bëgg a dem foo taxaw takk jaaro bi.
Waaw. Loolu laaj ñu jox.
Ambassade boo rang.
Waaw.
Bu doon dàq say morom yooyu yow daañu la may kayit. Ñaata nit laa ko fi defal? Man nit takk sama jaaro dugg ci gaal di fi des wala ngay jaar ci aw yoon dafa des, déedéet. Egg force def la ngay def ñëwaat force.
Waaw.
Yàlla ma ko jagleel leen na ko nit ñi nangu.
Ndeysaan.
Sëtub ñaari wàlliw. Sëtub ñaari wàlliw. Loolu na leer. Du ma waxantu.
Déedéet.
Lu Yàlla defal doomu aadama rek, wala ay sëtam wala am maam di ko defal ay sëtam. Samay maam defal nañ ma ko fi doo ko dem. Bàyyi ma may doxal te damay doxal de. Waaw.
Bi mu dee tout tànk la ñu def la ñuy def ca moom. Ba léegi mi ngi doxal la maam ya daan doxal. Responsabilité ya nekkoon ca maam ya yëpp moo dajaloo ca moom. Moo tax bu yaakaar yi baree fii, c'est normal mu faj yaa mu faj aajo yi. Sëñ bi, sa produit ñu bëri moom lañ doon xaar ñu ubbee ko waxtaan wi waaye.
Day faj wàllum ndoxu siti.
Waaw.
Wala hémorroïde.
Waaw.
Wala diabète wala estomac. Ñaari pot nga ci jël nga taqale ko wàllum jàngoro yooyu.
Traitement bi ñaari pot.
Ci li ci gën a doy waar la, produit bu neex la, da nga koy naan di kontaan moom. Te amul benn effet secondaire.
Déedéet.
Bii borom awra yu gàtt yi nga xamante ni par exemple dañ ko judduwaale.
Waaw.
Par exemple hémorroïde moo leen koy def.
Waaw.
Wala diabète.
Waaw.
Mais awra bu gàtt.
Waaw.
Gis nga diabète, hémorroïde, ndoxu siti. Li war a awra bu gàtt Wala ñaar néew kattan. Lii fondement bi bu doon tabax man loolu mooy fondement bi. Képp ko sa awra gàtt.
Waaw.
Boo jëlee produit bii di ko ci maase. Balaa mat une semaine.
Waaw.
Dana dijji, dana dëgër ca bu ñuy dootu delluwaat ci amul benn effet secondaire.
Déedéet. Garantie la, waaye sëñ bi da am na produit boo xamante ni hémorroïde kase lay faj. Boobu nag dama ko fii seen, yaakaar naa benn ci des.
Moo nekk nii bii hémorroïde kese lay faj. Fajul leneen lu dul hémorroïde moom bii.
Waaw.
Waaw.
Waaw, néew kattan tamit am na yeneen yoo ci daan joxe yoo xamante ni néew kattan kase.
Damay faral di wax ni sama wax day leer.
Day leer.
Fas gi boo ko takkee da ngay tàqale ko wàllum néew kattan ba daa yóomi dina abadan.
Déedéet.
Waaye produit bii.
Waaw.
Dama lay wax ne bu fekkee da ngaa bëgg am rapport.
Waaw.
Boo xamante da nga ko bëgg a def jooni jooni.
Waaw.
Cam yàgg lool.
Waaw.
Naanal wut ci mbir naan. Bii day faj wàllum néew kattan, waaye bu jeexee da nga koy wutiwaat.
Waaw kay.
Waaw, loolu na leer.
Na leer.
Waxuma da lay faj ba nga wér de. Luy faj wàllum néew kattan. Ndiggu lii metti, paralysé, fas gii la. Ba ilaa yu muy aban dootul dalati. Waaye bii dama leen la produit bii. Efficace na, baax na, day faj. Waaye boo jeexee da nga koy wutiwaat. Loolu na leer.
Daal day ngemb mbër.
Waaw, day ngemb mbër mi rek mu dem bëri ci daan ñëwaat. Sibile. Waaw, moom ngemb mbër laa ko tuddee moom.
Ngemb, waaw.
Waaw.
Sëñ bi, xam-xam bi bari na, macha Allah. Jaam yi daw nañ wut si ko. Ñii di wut si kaaraange, ñii di wut si bayre, ñii di wut si mbayre njaay, ñii di wut si lépp. Lenn moo ko may nag mooy toog ci keppaaral mag ba mu def ko lam koy def. Am na loo xamante ni nag mënta ñàkk ñu waxtaanee ko. Wax naa ko sànq bi ñuy dugg si Adji Sarr. Jot nañu ay information que ni dafa bëgg a xaru. Am nañu jot a génn ne Adji Sarr lañ ko gisal bu moytuwul élection 2024 yi du ko fekk ci kaw suuf.
Moom mi ngi woon fii.
Waaw. Waaw.
Mi ngi woon fii.
Waaw.
Ah, dama yaakaar daa génn.
Adji Sarr de lu ne lañ koy waxal moom.
Waaw, dama yaakaar daa génn. Nañ jàll si beneen programme si loolu programme. Loolu yàq temps la ci lii si mbir ma tax dafa seer, amu leen jot, amu ma jot. Nañ jàll si beneen programme. Laaj ma leneen.
Adji Sarr élection 2024 dina ko fekk wala du ko fekk?
Ay waay, laaj ma leneen, loolu yàq temps la ci yéen, amu leen jot. Man mii amu ma jot. Nit ñaa may xaar ci bitti, yéen tamit nit ñaa ngi leen xaar. Jàll ci beneen programme.
Waaye programme kii di premier ministre bi moom mooy programme nag sëñ bi, ndax samp nañ ko moom Amadou Ba, te gis nañ boobu ba léegi génnul, puusul, paasul, te élection 2024 yaa ngi gën a jege. Est-ce que du piège?
Li ma waxoon daal lay waxaat.
Waaw.
Ci biir Ousmane Sonko.
Waaw.
Dama ni.
La waxati.
Ousmane Sonko ba fekkee ni bokk na ci.
Waaw.
Campagne yii.
Waaw.
Jërul kenn di yàq sam essence laa la wax. Man loolu maa ko wax démb, maa ko wax tey.
Day gagné.
Waaye est-ce que bokk gi man ba léegi man moom lay mooy travail sama bopp bi man. Waaye Ousmane Sonko bokk na ci liste yi.
Waaw.
Loolu jërul kenn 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 naan da ngay campagne moom. Ba ngeen bàyyi ko terrain bi rek.
Moom Ousmane.
Ndax moom ginnaaw moom ba ñëpp toogee seen ruq.
Waaw.
La commencé woon di campagne. Ñu koy sànni ay lacrymogène nag di yàq ay pneu moom lu ne ñu koy def. Ko moom campagne li muy campagne ba noppi moom fi mu toll nii.
Moom Sonko.
Gars yi ko ñoo des ci wër bi, waaye moom wër na ba ñëw toog. Fi mu toll nii gars yi jàpp nañu ko tëj, day dallu. Sëñ bi Sonko day bokk.
Te day gagné.
Sonko bokki lañu laam-laamee ku bokki la man bokki laay wax rek man bokki.
Waaw.
Moom na bokk rek. Ay gañ ak yooyu moom.
Waaw.
Loolu moom waxal wuñ ko moom waaw. Moom na bokk. Moom bi gars yi toog di lekk seeni milliards boobu mi ngi campagne yi dugg ci àll bi lu ne mu koy daj.
Waaw.
Dugg ba dugg ci Mercedes.
Waaw.
Ñu koy kamba kambal mel ni kuy kamba kambal ñoo xamante ni sëñ bi daanaka buñ jógee ci réew mi mu tas.
Waaw.
Sëñ bi kii bu ko Yàlla fayee xolam lu mu song dana ko daan. Moom na bokk rek.
Waaye am na ñu ni bu génnee ci. Waaw.
Sénégalais yéen fexe leen Sonko bokk rek.
Mu bokk rek.
Waaw, moom na bokk, li ci des yëpp nañu ko bàyyee moom li ñuy wax peuple. Li peuple mooy mbooloo. Nañ ko bàyyee peuple bi.
Waaye ñi naan du génnaale wér gu yaram ndax fa mu nekk jamono ji nam fa nekkee doy na waar.
Kaso moom ñaareel kuñ tëj kaso moom.
Waaw.
Ñaareel.
Waaw.
Mënoo génnaale wér gu yaram gu normal. Waaw. Ndax fekk dañ laa xañ ñu baree bari yoo daan def.
Waaw.
Ay yu baree bari. Te naqar rek.
Waaw.
Naqar boo xamante ni yow sa jëm bopp la say morom doomu aadama la ko teg rek day na sëkk feebar. Sonko moom buy génnaale feebar benn feebar lay génnaale muy naqar woo xamante ni da koy wóor na ñi ko teg ay moroom jaamam lañ waaye du ma jugut fenn furul ñoom. Loolu buy génne waale feebar laa wax de. Feebar boobu lay génne waale ci man Cheikh Bara Gaye maa la ko wax.
Amadou Ba dañ koo samp jiiteel ko ci listu Benno bi ne moom mooy seen candidat te ba léegi gisuñ mu puus gisuñ mu paas. Est-ce que du dañuy nax sénégalais rek ba élection yi ñu changé ko ne Macky Sall mooy dem wala ñu bañ a sax dem élection?
Fu mu dëkk moom Sénégal?
Moom Amadou Ba waaw.
Ci candidat yi Sénégal la bokk.
Waaw.
Yi war a posé candidat ci la bokk.
Waaw. Moom la Macky jiital.
Wax dëgg Yàlla xaw ma Amadou Ba de moom.
Liste Benno bi, liste Amadou Ba moo nekk ca kaw.
Xam naa ne daal dama lay wax benn.
Wala Aly Ngouille Ndiaye nga xam.
Waaw, Aly Ngouille Ndiaye moom xam naa ko. Aly Ngouille Ndiaye moom xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, sama kër gi nekk Touba, rakkam moo ma ko jëndal. Waaw, Ali Ndiaye. Te mu nekk Linguère. Moo jàppal sama loxo bi, jàpp ci loxo Aly Ngouille Ndiaye, ni ma kii sama rakk la, sama mag la, sama lépp la. Bi ma defee soog, moom moo ma daggal bee. Ma dem France faju ji. Waxuma Aly Ngouille Ndiaye de, rakkam laa wax, Ali Ndiaye. Te mu dëkk fii Fonu Terre. Ci jamono coronavirus mu nelaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk leeram. Ci xaaru ko àjjana. Kooku moo xam naa ko moom, du ma ne xamuma ko. Waaye kii moo wax ne man maa yaakaar ci benn réew lay posé candidat.
Mais Aly Ngouille Ndiaye, yaakaar nga ni moom it mën naa def dara ci élection yi?
Ñii ñi fi nekk ñii yëpp daal, man damaa xamul ñoom bu ñu campagne la ñu war a wax moo ma jaaxal man.
Ah, dama bëgg réew mi la ñuy wax.
Mën nga ànd ak Lamine, mën nga ànd ak sa waa ji di caméra. Ngeen nekk bokk site, benn site bi ngeen liggéey. Ngeen taxaw ci beneen site naan site boobu baaxul, bii moo baax. Ci ngeen nekk site bi mu leen fay weer. Loolu daa mën a nekk. Bu ñu campagne lu ñuy waxate laa bëgg xam, ñoom ñoo yoroon nguur gi di. Ba dañu am lu leen metti. Waaw, bu ñu taxawaa ci benn lu ñu wax doomu aadama yi.
Macky baaxul, ñum ñoo baax.
Xalaas. Sama patron baaxul de moom, wax dëgg Yàlla, ñaari patron yu xuloo koy def moom, patron, ñaari patron yu xuloo koy def moom, waaw.
Mais sëñ bi.
Campagne yi moom.
Waaw.
Jukkee jigéen laa ci gis rek. Waaw.
Mooy lan?
Jukkee jigéen laa ci gis.
Daggasan.
Loo ko mën di defal ba mere ni la mosuma defal dara moom, man foofu laa gis ci campagne moom, campagne yi. Waaw, campagne loolu laa gis de. Waaw.
Daggasante.
Campagne yi daal yii daal jukkee jigéen laa ci gis moom. Loo ko mën di defal boo ko doon mooy ne ay milliards bu la mere li mosuma defal dara.
Milliards yi maa ko yooyu sama liggéeyu ndey, sama ñaq.
Waaw, loolu daal ngay dégg ci campagne ba campagne jeex moom.
Fa am loo ñu wax ci suuf laata ñoo tàmbali émission bi. Ñun information lu ñu bëgg a xam lu ñëwagul bëri na lu ñu lay laaj nga xamal ñu ko, ndax sa gis-gis ci avenir weddi wuñu ko, xam nañ ko bu baax a baax. Làmbug Modou Lo Ama Baldé, lam-laame gi, coow li dina am ak du am, dinañ ko bëri la 5, làmb ji kan mooy daan, loolu lépp lañ bëgg nga dajaleel ñu ko tey.
Lamb ji moom jotuma cee def ay gëstu. Waaye bi ma nekkee ci xalwa fan yi ci ginnaaw.
Waaw.
Am na lu ma ci gis. Am gi moom kenn nataaliwu ko.
Dina am daal.
Waaye coow li moom moo coow da ciy bari lool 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 coow. Waaw, coow moom dana ci bari ci làmb ji moom.
Allahu akbar.
Ba ci suuru làmb bi ba ñu war a sëgg. Coow dana bari.
Ci làmb jooju.
Waaw.
Modou Lo Ama Baldé bi.
Waaye nag kii daan moom gis naa ko moom bu leer naññ moom. Waaye nekkul lu ñu wax léegi. Waaw, nekkul lu ñu wax tey moom.
Mais daal jël dina am.
Jël bu leer naññ bañ toog ci mbaq ak doomu aadama bi.
Diit waay.
Dana am, barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Waaw, waaye nag moom balaa am moom.
Waaw.
Balaa lamb ji ñëw fan yii. Da nga dégg ñoom ñaari mbëri am ko am ku ñi am na lu mu def moom.
Mais liñ doon lam-laame mooy est-ce que lamb ji dina am?
Waaw, la am moom dina ko def moom. Mais balaa lamb ji am ñaari mbëri.
Waaw.
Da nga dégg ku ne am na ab gaañu gaañu wala def na nanga wala nanga, dana am daal koo xam si moom dana jéem a def ay mbir daal.
Waaw.
Ba lamb si moom dana am tuut saboté warum.
Diit waay. Te coow it dina am.
Waaw, coow moom dana am ci lamb ji ndax yaakaar ji ci tas day bari. Waaw, yaakaar ji tas.
Waaw.
Day bari trop. Waaw, ci ni ko nit ñi séntu ak ni muy amee durul noonu, waaye lamb moom dana am moom.
Macha Allah. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp.
Ndeysaan.
Di gërëm sénégalais yi may safoo yëpp ak waa biti réew.
Ndeysaan.
Di gërëm mbooleem kilifa diine goo xamante ni heure su ma génnee al Sénégal nga woo ma, ñaanal ma, conseil ma.
Oh. Naa sopp.
Am na ñoo xamante ni andil ma fas gi lañ may wax. Loo ci laaj ma joxe ko.
Waaw.
Ngir jëmmi Cheikh Sidi Mokhtar.
Allahu akbar.
Fas gi moom man fajuma, Cheikh Sidi Mokhtar ay faj.
Ndeysaan.
Xas ba ñu ko cas moom na sa xel dem sëñ Sidi Mokhtar moom. Jërëjëf.
Ndeysaan, di suñu sëriñ, di suñu wéyjur, di suñu kilifa, waaye ñu sopp ko lool ngir sët gi mu doon ci sëriñ Sidi Muxtaar, waaye tamit ngir xam-xam li mu bari leen lool. Boo ko dékkee micro bu amee 150 lay wax, waaye bu lépp ne kamaj nga xamante ni boroom xam-xam nga toogal. Bari na loo xamante ni fii rek nga koy déggee ci wàllu xam-xam. Bari na waxtaan yoo xamante ni dañ koy séq buñ tourné wul, buñ waxtaanul ci émission, buñ deful dara. Loolu lépp lenn moo ko may: fees dell ak xam-xam, waaye nag fees dell ak njariñ. Bëggul sax nit di ko ñaan loolu bari. Day dem ba sax moom moo lay joxal secret yoo xamante ni mën ngay ñaanal sa bopp, mën ngay faj sa bopp. Te lenn moo ko may mooy yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp salaam. Ñu yéene ñëpp jàmm itam, yéene ñëpp salaam. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.